Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 21 ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru mars ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar ak sunu ëppal ci sunuy mbir, Yàlla na nga saxal suñuy ndëggu, Yàlla na nga nu dimbali ci way weddi ñi. Rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bëgg leen te ngeen bëggal ñi nekk ci seen ginnaaw ne képp koo xam ne seede na ne amul benn buur bu dul Yàlla te dëggal ko, dana tàbbi àjjana. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allahu saadiqan biha daxala aljanna. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 heures 1 minute, 6 waxtu yu tegal benn simili, tisbaar 13 heures 43, 1 waxtu bu tegal 43 simili, takkusaan 16 heures 43, 4 waxtu yu tegal 43 simili, timis 19 heures 19, 7 waxtu yu tegal 19 simili, gee 20 heures 30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ni ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 16, 7 waxtu yu tegal 16 simili, di so 19 heures 15, 7 waxtu yu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.